Wax ko ne ko yéen a ngi dem ndax yéen waa Fayeen yéen a war a def lii. Bi ñuy waxtaan fii wax nañu ñun du tudd loolu. Ñun nga xam ne ay doom lañu wala ay sët lañu, wax nañu ak sama papa Gor Mbengue mële ak Modou Mbengue mi nga xam ne mooy maire Ngaparou. Ñun ñu wax ne lii day bu ñu amoon lu ñu gënal, dinañ jéem a fexe naka la ñuy def pour protéger suñuy kilifa ndax ñooy Ngaparou. Loolu fii lañ ko wax, barkaati biig lañ ko wax fii. Man présentement bokk naa ci ñi jëloon position boobu ba mu dëgër nag mag jigéen ñëpp, ndax du ñoom laa ko doon defal, waaye dama doon def loolu pour protéger samay kilifa ndax aw ma lu dul ñoom. Lu mel nii laa doon bañ. Waaye nag comme li ñuy wax ne borom bokk moomul boppam, wax nañ dëgg. Ñu ne nañu def rek jël suñuy matuwaay. Li ñuy jënd ci masque xaw naa mat presque 1000 masques. Donc waaye nag lii yëpp ak sant Yàlla la. Xëy na ay borom bi bokk moo mel noonu. Waaye nag ñaan Yàlla rek, comme gis nga ñu fi jóge léegi, nee nañ commandant ne na 3 heures bu fi ñëwee ku mu fi fekk donc brigade nga jëm. Waaye loolu yëpp ci ñaan la rek. Nee nañ ko nag gan ñi nga xam ne jóge nañ fu nekk ñëw ba noppi, añ ñuy togg pour ñoom nañ leen may bu ñu añee ñu libéré leen ñu dem ñibbi. Waaye nag lii yëpp ak sant Yàlla la, parce que xëy na Yàlla moo leen boole nga bokk ci famille boo xamante ne bi du famille bu ndaw, du famille boo xamante ne bi tam lu ñuy téye dañ koy cof. Ñun mënuñu cof dara, mënuñu cof dara ba dara boolu jëm ndax ñoo toll noonu. Boo toppee tefes gi ba baa ngay àgg Ndakaaru, yaakaar naa ku fi bokkul ak FEDEM dañu wax ne dëkkoo ci gox bi. Kon donc amul dara loo xamante ni donc lu ñu mën a cof la. Lii dañ doon profité rek ne nañ takk lii le temps que Aliou Diop teg caméra bi fii lu ñu man Papa Mame Gor boole ak loolu ñu continuer ba nga xam ne balaa 3 heures bu añ ji pare ñu añ, ah ñaanalante ba déwén ak jàmm. Mbaye Diouf, yow da ngay ba ma la jox micro bi rek nga la am foo dugg tuuti, boo génnee Papa Mame Gor continuer. Lu ñu am daal ci temps bi rek nañu ko doyloo te xam ne parfois situation moo lay obligé. Voilà, donc amatuñu pexe, donc li fi am daal donc moo di. Merci beaucoup, jërëjëf.
Salaamaaleykum encore une fois. Ah, ñun nag mënuñu passé parce que li ñu wax dégg nañ ko te ñun ñëpp conscient nañ ci li xew ci jamono. Bon, sama baat yu mujj yi may wax, mag ñi nga xam ne ñoo taxoon, ñoo fi nekkoon baax ba Yàlla dimbali yeewal leen seen njaboot, ñu leen di defal teraanga ji, mu leen di yóbbu, ñu mu leen di fekk fa ñu tëdd. Lii la ñu nekkee woon àdduna. Fasu muñ la ñu waroon, fasu muñ la mag ñi waroon sol, fasu muñ la ñu waroon teg si teg ji ñu toog fit, parce que boo amul fit bi ñu la nga bàyyi Yàlla. Yore laxaabu xel, laxaab bi mooy lii orienté fas bi, xel lañ ko defee. Ñu dawal seen fas si yoonu njub. Dégg ngeen wax ji na fa ngi sant ñëpp. Ah, wax ji bu jubee, samay mbokk yi ma jox kàddu gi ak yéen ya ci ndimbalu Yàlla. Su si leneen amee nag, xëy na maa dugg ci lu ma war a dugg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Damay wax ne balaa may commencé wax dara, su ma doomu nijaay yi dañ may fekk fii décoré ma, parce que am jarbaat bu toll ni man di ñëw at mu jot fii, te fii waxuma lii rek indiwuma Ngaparou. Ngaparou bés bu Yàlla sàkk ma ñëw fi delloowaat fa ma dëkk. Bés bu Yàlla sàkk ba suñu waa dëkk batale na jox nañ ma loolu ne ma yow mënoo wa toog suba ba ngoon te demuloo Ngaparou. Man nag maay jarbaat bi nga xam ne maa mag si jarbaat yi. Loolu wóor na ñëpp. Jarbaat man am naa 67 ans, 67 at, mag ñëpp. Maam Momad Sini, maam Ousmane, maam Korka, maam Mbay, maam Assane, maam Aliou, ñëpp dama daan toogaa ñoom fii si ëtt bi. Bariwul yéen ñii ñuy toogaa ñu daan toogaa ñoom fii.
Dëgg la.
Bon nag loolu si Yàlla di def muy dem di dem di dem di dem, ñuy def lu rafet lii ba yegg si fii tey. Gune yi foog ngeen won ma ne ma seen doomi nijaay laa. Bu leen ma ko wonul nag dinaa ñëw seeni kër, ku ne xam naa sa kër, dinaa dajji sa armoire jël la ma fay jël dem te mënaloo ma dara. Bon bismillah, maa ngi continuer waxtaan bi. Xam naa ne du leen ñëw sax, jigéen ñi ñëw leen bokk jox ma li ngeen maa jox, wala góor ñi da ngeen di xaar ñu jóg. Waaw, mu ngi nii, kii moom nijaay la si man, suma nijaay bële Aliou Mbengue, jox ma li nga maa jox nag. Du ma jox dara.
Du joxe.
Yow
Du joxe.
Non, jarbaat, comme jarbaat yi joxul na nijaay yi joxe. Ah.
Aliou Meng du joxe.
Non, doo ma téyel. Waaw, ñun ñu ngi présenté wu, man Mbaye Diouf laa tudd. Maa ngi dëkk Somone. Ñun waa Somone lañu. Gis nga kooku dafa tudd loolu. Waaw, gis nga suma nijaay dafa, mais jarbaat yi yéen a ñàkk a jox, suma nijaay yi rek la maa jox. Yéen joxu leen ma dara. Maa ngi dëkk Somone, Mbaye Diouf laa tudd. Si sët yi laa bokk, sëti sëtaat yi sax laa wax, moom si laa bokk. Parce que ñu fi bëri dañuy tudde seen borom morom, dañuy tudde seen bopp sët, mais duñu sët. Sëti sëtaat lañu. Man si sëti sëtaat yi laa bokk. Man suma wàccuwaay mu ngi nekk jigéen ju ñuy wax Rosette Gueye, moo jur Kodou Faye. Kodou Faye moo jur suma maam, moom la ñu yóbbu woon Somone. Kodou Faye nag demoon Somone, li ko fa indi mooy maam nit ji leen mi nga xamante ne bii moo doonoon jigéenu Feedeem, moom la ñu mayoon maam Mbagnick Diouf muy sëy Somone. Ñu jël Kodou Faye comme maam Feedeem, Kodou Faye moo doonoon taawam, mu jël Kodou Faye boole ka maam nit ab jigéenam, parce que booba kër maam Mbagnick dafa nekk kër gu rëy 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 rëy. Mu jël ko boole ka moom, yóbbu ko Somone ba maam Omar Ndour. Maam Omar Ndour, jigéen ju ñuy wax Coro Saaj moo ko jur. Coro Saaj moomu moo Ngaari Saaj mi meññ Somone, ñi sant Saaj yépp ñoo bokk ndey ak baay. Moo jur Omar Ndour mi jur, mi takkoon maam Kodou Faye. Omar Ndour moomu, Mbegaan, góor gu ñaa Mbegaan Ndour, buur Saalum moo ko jur, moo ko meññ. Mu nekkoon sëtu Ngaari Saaj. Coro Saaj jur ko. Bi nga xamante ne maam Ngaari ñëw na Somone, amagul doom, wéet fa, séeréer dañ fonkoon jarbaatam, si la demee delluwaat dëkk ba jëli maam Omar Ndour indi ko. Bi nga xam ne maam nit ji leen sëy si na Somone si kër maam Mbagnick, si la ko maam Omar Ndour gise, jël maam Kodou Faye moomu denc ko. Mu am Sagar Ndour, mu am Ayta Njaay Ndour, moom la taawloo, teg si Sagar Ndour, teg si Laay Ndour, kooku amul doom, dafa gaañu. Mu teg si Aliou Ndour, muy bàyyi moo Ndour mi nekkoon imaamu Somone. Mu jóge foofu teg si Abisatu Ndour ba yaay Omar Diagne. Mu jóge foofu teg si Salimata Ndour, yaay Ousmane Ñinga. Ñii mu jóge foofu teg si Laay Ndour mi nga xam ne moom laa leen wax fii ne leen amul doom. Jël Moussa Ndour muy bàyyi Mod Ndour meneen mi nekk Somone. Mu teg si it Issa Ndour mi nga xam ne mooy bàyyi Adama Ndour. Ñeenti doom yu góor yi la amoon Somone ak juróomi doom yu jigéen yi ñoom la amal taawloo si Somone. Ginnaaw loolu, ñi nga xam ne Kodou Faye dafa bokkoon ak ñoom, Mari Faye la, moo Alassane ak Sini. Dégg naa ne ay seex lañu woon, dañ niroo woon bi mënoo leen a xàmmee. Alassane, maam Assane yu mu wax na ma ne kër Moussa Thiandoum gi moo nekkoon këram, fii la dëkkoon. Bi mu fi laata jóge ba dem Wakaam, moo meññ ñi nekk Wakaam yëpp. Ki ñuy wax tey Aliou, ki ñuy wax Aliou Faye tey si Wakaam, jaraaf la fa, sëtëb Kodou Faye la, sëtëb Faye dem la. Bi loolu amoon na doom ju ñuy wax Mari Faye. Mari Faye moomu moo fi jóge woon sëy Thiès, mooy sunu mbokki catholique yooyu ngeen daan dégg ne sunu maam yi dañu daan dem di leen seeti. Loolu yàggul, ñu ngi ñëw kër maam Assane Dioum ba léegi sax, fi ma laa wax nii, maam Yaate moo leen yoral fii, parce que ñoom nee nañ nuñ mënti def dinañ am kër Ngaparou, parce que fii mooy seen cosaan, xamuñu fenn fudul fii. Mbokk gi noonu la doxee, noonu la lifin. Maam Sini mi nga xamante ne bii moom lañ nekk si këram tey fii, moom dafa nekkoon suma jigéenu, suma càmmeñu maam Kodou Faye, ba nga xamante ne bii, lépp lu mu mas di def si àdduna, fokk mu associé si maam Kodou Faye. Loolu moo waral njaboot gi jaxasoo ba bàyyi, ba nga xamante ne bii ñoom, gis nga, waaw. Wallahi, wallahi, wallahi. Ñii suma yaay lañu. Waa, amul kenn ku may sàllañu fii si Ngaparou koo xam ne kii nijaay nga wala yaay nga, ku ma si tasal dinaa la jox si cër. Loolu nag suma warwaay la, loolu noonu lañ ma binde, mag ñi noonu lañ ma yare. Parce que fii yëpp, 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 suma maam daan naa ko laaj naka waa maam, xanaa yow Ngaparou gi yëpp nga bokkal?
Mu ne ma Ngaparou ku fa Feedem bokkalul dëkkoo fa, dang ña rax. Te lii wax ju leer la bi ma ko gëstoo xool ko. Am na yu bëri bu ma xamoon ne nii lay demee, li ma bindoon yëpp dama koy indi, parce que maa ngi leen di wax ne nañ góorgóorlu si lii, parce que lii bu wéyee dinañ mës a dem ba macha Allah stade Ngaparou bi duñ fi xej, parce que Feedem li mu joboote, wallaahi buñ yëgee ne Feedem dañ koy defal lii, ku ne jóg duñu xej stade. Bon nag nañ ci góorgóorlu. May ñaan gune yu góor yi jéem leen a xamante gune yu jigéen yi, day leen mayante njëkke, day leen tuddantey doom, parce que loolu moo indi mbokk gi dox ba léegi. Mais bu fi loolu jógee rek leneen amatu fi. Ki nga tudde doom jigéen nga ko jigéen moo xam ne bii rus na la, jox na la cëru àdduna ba baa nga xëy dee, dootul def lu ñaaw sa diggante moom. Ki nga may njëkke it muy jigéen noonu la, fu mu la fekk défendre la, bu ñëwoon si fekk si kër gi sax sa jabar de def naka sa dul noonu, mu taxaw wax ci wax ju rafet joo xam ne dina mën a régler loolu. Mais loolu bu ñuy tase nii si tuur yi rek di wax di continuer, bu ñu waxee ba pare dem, ku ne dem sa yoon. Te lii ma wax amul si biir, wallaay laa si mbokk gi bu nu fi jógee itam xale yi duñ dem fenn. Day leen xamante, day leen mayante njëkke, day leen tuddante doom, loolu moo war, loolu mooy seen cër. Moom yéen xale yi fi des, yéen ñii laa wax, yéen xale yi, yéen day leen xamante xale yu jigéen yi, di leen may njëkke, di leen tuddee doom, loolu mooy saxal mbokk gi. Parce que man famille bi dama wax sama maam ne ko waa maam, lu tax maam ñi kenn tuddewu ko doom, te mu moom muy rakku maam Feedem, lu tax kenn tuddewu ko doom? Man de Ngaparou am na fi turandoo maam nit Ma Man gisuma ko Somone, gisuma ko Juwaala, gisuma ko Sendu, gisuma ko Bargny, gisuma ko Wakaam, gisuma ko fenn.
Déedéet. Amu fi.
Loolu nag war na, parce que waruñu bàyyi lépp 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 fay. Dañu war di indiwaat mag ñi ba buñ ne diw ñu ne ah waa kooku nu mu demee, ñu ne ah kooku maamam mamaatam moom lañ ko tudde. Bu ko defee loolu dafay indiwaat xale yi seen bopp, ñoom ñu xam ne kii kat ndekete lii laa bokk ak moom ba ñu tudde kii doom. Loolu daal maa ngi leen koy ñaan. Maa ngi gërëm suma nijaay yëpp, gis naa lépp lu xew nga Somone ñoo fay jiit, ñoo fay mujje, lañ fa war a def ñoo koy def. Waa Somone dañ may lii sax si loolu, dañ ma naan yow daal sa nijaay yi tànqamuñu la benn yoon, mu ñoom Armo Alaaji Fay, ñoom suma nijaay Aliou Mbeng du joxe benn dërëm nag, suma nijaay Cheikh, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, suma nijaay góor gi Mbeng, suma nijaay góor gi Mbeng male, ñoom ñëpp kenn du des, suma nijaay Assane moom, ñoom ñëpp, ñoom ñii ñëpp maga yi kenn du des. Lu xew Somone bu ma gestoo gis leen, te loolu dafay may fit mbokk, dafay may doole mbokk, parce que mbokk boo nee dama am ay mbokk dëkk si dëkk, te loo xewle du doo gis say mbokk, doo dégg say mbokk. Man day seen du ñëw naa fa ñaari yoon yoo xam ne yéen ñi xaw ma leen sax. Maam Moussa mi daan ñëw fii si maam góor gi Mbeng, da daan ñëw ba Somone na ma oh din ma la seet si, loo tax du ma ñëw nga par ba ma waaye góor gi damaa seeti ma sët bi, mu ne ma waaw kay demal. Bu ñëwaan dañ daan toog di waxtaan, mais yéen ñii xaw ma leen. Mais bu soobee Yàlla yonent ba dina ma jaral lu ne foo ma déplacé wu ñëw seen du waxu, du ma xaar xew de, damay ñëw laajte leen, ñëw toog waxtaan ak yéen. Loolu man mbokk fi may yem, defe naa ne ñii bu ma ko waxee dinañ ko seede, dara yemu ma fa. Maa ngi leen di gërëm di leen sant ñi fi jox si yëpp, waa Sendu ñi, waa Dakar ñi, waa Tëngéej ñi, ñëpp ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm suma nijaay yi, wax naa ne suma nijaay yi mention spéciale ba mu des suma nijaay Aliou Mbengue ak suma nijaay Maguette Ndiour. Waaw, ma ne ma mais xam nga lii dafa neex, lii dara dax xoolal ah kii bu ma ko waxee nijaay rond point ñeneen kan waa mais yow kii kañ kii moo la mag mu ne ah suma jarbaat la, suma jarbaat la. Xoolal mag ñi ni ñu baaxee. Papaam bi mu laata gaañu maam Assane dam ma woo ba ma ñëw mu téye ma si loxo ne ma Abdou Aziz Somone la ko Yàlla xiir, mbay dénk naa la ko àdduna àllaaxira. Te Abdou Aziz suma nijaay la. Loolu maa ngi koy wax kii suma nijaay Adama mii, mu ne ma paa bi li mu lay yen dafa diis, ma ne ko waaye lu si mën a am dinaa ko yenu, lu si mën a am dinaa ko yenu. Ah suma nijaay moom nii bu noo waxtaan kenn du bugg a dem, kenn du bugg a dem. Ba pare am na foo xamante ne fii suñu bakkan la nu jaral noo ko bokk, muy kër sëñ Babacar. Waaw, Loolu dafa neex, dafa neex, mbokk dafa neex. Maa ngi leen di ñaanaat Yàlla ngeen góorgóorlu, ngeen góorgóorlu, ngeen góorgóorlu. Man de fu ma gisee mbokk dinaa ko jéem a wut pour nu nekk benn, dinaa jéem a wut bànneexam pour mu kontaan si man, xam ne noo bokk, te awma leneen lu dul moom. Wallaahi laa sim, yéen mag ñi fi toog tey, dénk naa leen suma bopp. Waaw. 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 Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Incha Allah. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yow xam nañ bu baax. Yow ku baax nga, bu nangoo doon mbokk nga, ku baax nga. Loolu daal maa ngi koy ñaan ñëpp. Maa ngi wax ne bésab tey bii, Yàlla nanu Yàlla may nu dund ay ati at ba raamaan ba màgget. Bu nuy daje nii, yal nanu géew géew bii sa aljana firdawsi, ñun ñëpp tas teg maam fee dem si digg bi nekk rusloo woonu. Lii laay ñaan, yal nanu ko Yàlla defal.